Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 7 fan ci weeru tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 fan ci weeru juillet ci atum 2001. 7 fan bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp ba mu des ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy kàbbar yi ñuy def ci 10 fan yi njëkk ci tabaski. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: siyaamu yawmi arafata axtasibu ala llahi an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati baada. Woor bisub arafa day far bàkkaari at mi wees ak bàkkaari at mi dëgmal si. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli suba waxtoon dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 35 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 35, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 41 simili, timis 7 waxtu wu tegal 40 simili, gee 8 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 49 simili, di so 7 waxtu wu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.